Gan Rohey Lowe, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf, yaay maire Banjul, capitalu Gambie. Ñu kontaan lool ci dalal la fi, ndax dafa am ndaje boo xam da ngeen koy amal fii, yéen ñi nga xam ne yéenay jigéen ñi ñuy wax ay élus, ñi ñu fal ci ay maire rek ñoom seen. Ndaje mi tey lay door ca hôtel King Fahd Palace ci teewaayu njiitu réewum Sénégal sax, Bassirou Diomaye Faye. Kon Réseau des femmes élues locales d'Afrique mooy amal ndaje moomule. Association des maires du Sénégal sax moo ko organisé. Yow nga jiite loola di jigéen ñooña ñu fal. Des na ci kanam tuuti, waaye dañuy njëkkee rek football bi. Coupe du monde bi tey lay door. Gambie newu ca, waaye xam naa Sénégal ngeen faral nag quand même, Gambie.
Waaw, gannaaw bi ma sante Yàlla, julli si yonent bi sell bi, gërëm sumay ñaari waajur, di nuyu kilifa Sénégal yëpp, rawatina nag kilifa aada ak kilifa diine yi, di nuyu maire yu jigéen yi, suma jàmbaar yi, di jël nuyoo bi di ko teg si suñ gaynde googu di Thérèse Faye, ma nga xam ne mooy président di Rafela ci biir Sénégal fii, di ko ñaan sukka ba si suuf pour mu séddaale ko jigéen yi jàmbaar yooyu ñuy maire yi. Di wax ne maa ngi félicité Omar Ba mi nga xam ne bu yàggut moom lañ jël jiite ko, def ko jiit, sànnil ko karta, mu nekk président UCLG. Macha Allah, mu nekkoon sànni karta bu métti, waaye Yàlla jël jiital ko moom. Maa ngi ko wax ne félicitation, di congratulate Sénégal yëpp. Waaw, comme li nga laajte rek mooy ne Sénégal ñoom si luñ nekk rek, ñun dañ leen ci dee jàppale. Kon jàppal ne World Cup bi tamit yéen la ñuy àndal.
Waaw, mi ngi noonu, am na solo. Ndaje mi, lu ci gën a am solo ren ngeen koy amal kon fii ci Ndakaaru?
Waaw, Ndakaaru nag foog naa dañ ko deserve, li angale di wax deserve. Macha Allah, ñoom pour ñu defee ko fii dafa war, parce que soo seetee bàyyee xel UCLG depuis si time mi ñoom Ababacar Sall liggéey nañ ci liggéey bu rafet a rafet a rafet. Suma yaay jooju noonu di Wadini, moom itamit mu ñëw liggéey ci liggéey bu rafet. Boo Soham Wardini moom itamit.
Soham Wardini.
Ak Khalifa Sall.
Ak Khalifa Sall, ñoom liggéey nañ ci liggéey bu rafet. Kon tey suñ ñëwee ba indiwaat réunion boobu muy ñëw Dakar fii, macha Allah, Sénégal deserve nañ ko.
Réunion yi ngeen jot a def, lu ca tukkee ba tax ngeen war a soobu ci bii?
Waaw, bari na. Ñun li ñuy woote mooy jàppale góor ñi.
Yéen jigéen ñi ngeen jàppale góor ñi.
Jàppale góor ñi ak jàppale ndaw ñi, ñun loolu la ñuy woote. Parce que boo déggee mën a jàppale ndaw ñi ak jàppale góor ñi, parce que ku jàppale jigéen rek, kër gi nga jàppale, gox gi nga jàppale, réew mi nga jàppale. Te ñun ku ñu jàppale xam na ne góor ñi seen boppa ñoom ngeen jàppale, parce que góor ñi dañuy eewu suba, ekkati 10 junne jox ñu ko, ñu jël beneen junne teg ko ci. Ñun ñoo leen di seetal xale yi, ñun ñooy yar xale yi. Bu kër gu yàqu, bu jigéen a ko yàqa. Kër gu yàqu, boo déggee ma ne la kër gu yàqu, jigéen a ko yàqa.
Jigéen ñi de, loolu rek la ñuy wax itam de.
Ñun ngeen dénka, kon dafa war ngeen bàyyi ñu xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Moo tax ñun suñ mbootaay bi newut dooleel leen jigéen ñi, ndaxte sax organisation yi femmes yi la, mooy maire yi nga xam ne ñoom lañ sànnil karta, muy maire yu jigéen ñi. Waaye la ko tax a jóg, ña ko xalaat tamit ay góor lañ woon. Organisation bi jigéen taxawalu ko de, ay góor ñoo ko taxawal. Aka ñoo, naka laa ko mën a waxee, ñor. Aka ñoo ñor nag, parce que xam nañ ne boo buggee dooleel sa bopp yow góor gi, foog nga doore ko ci jigéen ñi. Moo tax ma ne la kër gu su kër yi yàqoo, jigéen ñee ko yàqa, te su ko jigéen ñi yàqee, dafa fekk ne góor ñi am nañ ci waar.
Ndax da ngeen liggéey yóotu lu weesu ay maire ak ñoom seen? Xam nañ ne Sénégal wala Gambie moom loola xam naa du tey de, du ëllëg itam, wala.
Dégguma la, ñëwaatal foofu.
Est-ce que da ngeen yootoo nekk lu raw li ngeen nekk jamono ji, doon ay maire ba ci président de la République, bëgg ngeen koom? Est-ce que dana yomb ci Sénégal ak ci
Doon nañ ko ba pare, doon nañ ko ba pare, parce que Afrique bu dee taabul la, jigéen ñi ñooy tànk yi. Tey boo eewoo suba suba teel dem ci biti, Doo gis kenn, 100 nit koo gis, 90, 90 yëpp ay jigéen lañ. Kon ñun liñ war a doon, doon nañ ko ba pare. Ñun ñooy président yi Afrique, ñooy ministre yi Afrique, ñooy gouverneur yi ak Afrique, ñooy maire yi Afrique, ñooy councilor.
Xam nga, dafa am nu ñu cosaanoo, dafa am tamit diine ji am na solo. Est-ce que loola itam, xam naa ci maire rek ngeen yem de, ci boo xoolee ci Sénégal ak Banjul, pour jigéen jiite réew mi ëllëg?
Waa, yow loolu mooy sa xalaat, yow loolu nga ko xalaat. Ku fogoon ne Ku fogoon ne Gambie dina dem bi am maire mu nekk ci capital bi.
Damay laaj rek. Waaw, loolu jaaxal nañu.
Te ñu ñëwaat sànnil ko ñaari yoon. Man ba may delluwaat dañ ne déedéet, du gañe. Kon loolu moo laa woon ne jigéen ñi seen bëti mu ngi ibbeeku. Jigéen ñi nekkut rek ne ñun dañuy nekk di tàccu rek, di fecc ci gannaaw góor ñi, di leen fal rek, soo pare, soo leen paree fal seen boppa. Déedéet, ñun itamit romb nañ foofu. Fu mu nekk dañ dëkka ci li ñuy wax a global village. Àdduna bi yépp fu mu ne nii daanaka benn la. Ñun itamit suñ bët yaa ngay ibbeeku, ñu ngi gis, ñu ngi xàmmee, xam nañ, xàmmee nañ. Kon xam nañ fi ñu war a teg suñ loxo. Su fekkee ne Gambie capital ba dem na ba am maire bu jigéen, kon dara jombut Gambie, kon dara jombut Sénégal. Waaye ñiy toog naan ndax dina am, ndax du am, ni aada bee diine bi, toog leen rek xaar ñu.
Dafa jot jigéen wonewu woon société bi lu mu mën, mais cette même société moo am fu mu tëgg teg également jigéen. Est-ce que blocus boobu, yéen soxna yi jóg tey, di ngeen ko, dina yomb pour ngeen lijjanti ko? C'est-à-dire, il y a des réalités culturelles, sociales yoo xamante ni dafay tax jigéen yenn postes yi du fa mën a yegg.
Waaw, xam nga lu nekk dafa am fu muy dooree. Nee naa la Gambie xalaatutoon capital bi jigéen yore ko. Kon social norms yooyu ndanka ndanka dafay dee.
Ñaata at nga fa def?
Fu mu nekk daanaka am naa 8 at. Am naa 8 at. Soo social norms yooyu ndanka ndanka dafay dee. Boo seetee, amoon na jamono yoo xam ne jigéen du am kër, te ba tey ñu ngi ñooy aayee laani, parce que soo seetee 100 kër gu nekk, 90 yëpp góor ñee ko moom. Waaye amoon na jamono boo xam ne 100 kër gu nekk, 100 góor a ko moom. Kon lu nekk ñun yàkkamti wuñ, parce que yéen doo leen suñ concurrence, xaw ma doo leen suñ Doo leen suñ wujj.
wujj.
Yéen suñ partner in development ngeen. Ñun suñ waree dem ci kaw, dañ leen soxla, dañ leen soxla bu baax a baax a baax. Te loolu dañ ko dee bàyyi xel, parce que ku dëkk biir Gambie, dëkk Sénégal, war ngaa xamee ne cultural norms yi, loolu si ñun la bokka, loolu dafa taxa si ñun. Loolu jigéen bu ko bëgg a génnee sànni ko fële, maa laa wax ne doo dem.
Nu ngeen def nag ak li nga xam ne moom
Da ngay sóoraale cultural norms yooyu.
Waaw, justement.
Bu baax a baax a baax.
Parce que nan ngeen def ba li ngeen bëgg sotti, maanaam ñu gën a jox jigéen cër muy jiite? Li nga wax sànq am na solo, diine ji ci lay dellusi. Est-ce que da ngeen dem waxtaan ak kilifa yi diine yi ci Sénégal ak ci Gambie ngir ñu bàyyi xel jigéen ñi bu baax? Am na fi benn dëkkub diine ci Sénégal, maire moo ko waroon jiite bu jigéen, ndax dañ ko bëggoon investir, waaye dañ koo bàyyi ndax kilifteefu diine ja ne ci dëkk ba nanguwul loolu. Est-ce que barrière yooyu di ngeen ko gaaw a fànq, ak ndax da ngeen ci waxtaan ak ñi ngeen ci war a waxtaanal?
La ma waxoon rek, si loolu ngaa dellusiwaat. Man dama foog ne fu mu ne ñun romb nañ foofu, parce que ñu ngi naxante kilifa diine yi ñu, te kilifa diine yi tamit dañ am conscience. Ñoom i tamit ci àdduna bi lañ dëkka, ñu ngi gis ku nekk, kilifa diine bu nekk bugg nga sa doom bu jigéen doon dara, kilifa aada bu nekk bugg nga sa doom bu jigéen doon dara. Kon lu nekk ci waxtaan la. Nee naa la 10 at ca gannaaw la doon xew tey xewut, te 10 at ci kanam lii xew tey du xew tamit. Kon lu nekk ndanka ndanka la, lu nekk si waxtaan la. Ba tey ma delloowaat la rek Gàmbi mi nga xam ne takk nañ seen digga, ñoom jigéen ñi, boole ko góor ñi nga xam ne gëm nañ jigéen, parce que man du jigéen ñi rek ñoom ma sànni karta. Bu doon ñoom kese la, du ma toog ci place bi. Waaye góor dafa am góor ñoo xam ne dañ gëm ne jigéen dañ ko war a dooleel. Ñoom i tamit dañ ci bokka, dañ ci jóg, dañ ci téye ba gis ne place boobu man toog naa ci.
Jigéen ñi du ngeen ni fiirante seen biir?
Waa, loolu du jeex. Xam nga kasa gi jigéen coow lu bari, loolu moom ñëpp a ko d'accord. Waaye lu nekk mu ngi wécceeku ndànk-ndànk, parce que li xew mooy tradition bi moo defoon barrière yoo xam ne moo taxawoon jël bloc teg ko wan jigéen ne fii nga war a em, yow sa soxla, sa li nga war a def yëpp mooy togga añ, yakka, su xew amee ñu jël solal la mbubb bu rafet nga dem toog, su politicien yi jógee nga tàccul leen, jënd aso bi feccal leen. Loolu lañ xamoon. Waaye jigéen ñi dem nañ ba nga xam ne loolu nag moo indi Fiirante bi si seen biir, parce que boo déggee yaayi compine si politique, jigéen ñi la. Boo déggee que dañuy jëndi aso bi, jigéen ñi la. Boo déggee dañuy togga, jigéen ñi la. Waaye tey jigéen ñi dem nañ ba gis ne yelloo nañ leneen lu dul loolu. Te barrière boobu noonu bi nga xam ne moom la ñu tegal, moom lañ door nag fu mu ne nii di ko ibbi, te fu mu nekk foog mu ibbeeku ndanka ndanka ba ba ñuy egga, incha Allahu rabbi.
Léegi thème mu seen ndaje bi ngeen amal ci Ndakaaru di ko dooree tey, thème bi wàllu jigéen ñi ci ni ñuy yore ressource dëkk yi, lan moo ci seen wàll ci ni ngeen ko jàppee? Lan ngeen ci mën a indi lu yees ci ni ñuy gérer ressource yi nga xam ni moo nekk ci dëkk yi? Lu ci mel ni Sénégal am na pétrole, suuf si itam am na lu ca nekk. Est-ce que mën nga ñu wax lan ngeen mën a indi lu bees ci loola?
Waaw, xam nga fi ma bëgg a dooree sax mooy ñun local government lañ. Local government mooy nguur gi nga xam ne moo gën a jege nit ñi. Kon Mooy maire yi.
Mooy maire yeeg yooyu.
Kon déglu ñu noonu, loolu dafa am advantage pour nguur gi nga xam ne moo nekk ci kaw. Ñun xëccoo wuñ ak nguur gi nekk ci kaw. Li ñuy oote mooy ñëw leen ñu bokka liggéey, parce que ñun ñoo jege nit ñi. Tey su fekkee ne man suma président Adama Barrow bugga naa xam dara Banjul, bala mooy oo ministre di ko laaj, bu ma ooyee laaj ma si la say gën a xam dara dan mu oo ministre. Te yaakaar naa fii tamit noonu la. Tey su fekkee ne président Diomaye bëgg naa xam dara, mu oo Thérèse laaj ko, moom laa gën a xam li mu bëgg a xam dan mu oo ministère di ko laaj, parce que Thérèse moomu moo jegeñ nit ñi. Kon ñun li ñuy wax mooy boole leen ñu ci seen boppa, parce que dëkk yi nga xam ne ñoo fonk local government, dëkk yooyu dañ dee naat, parce que dañ dee am informed decision. Li nga xam ne moom lañ war a xam, loolu dañ ko dee xam bem doy sëkk, parce que ñooñu dañ def li ñuy wax decentralisation. Waaye su fekkee ne da nga jël yëpp ëmba ko yow si sa boppa, te doole nag pour joxe ko dafa métti, waaye foog nga oyofal sa xol bi.
Mais li ngay wax, madame le maire, li ngay wax c'est vrai, dëgg la. État central dafa war di laaj ñi nga xam ne ñoo nekk à la base, mooy maire yeeg yooyu. Mais loolu day fekk état bi ak maire bi nekk ci même dynamique. Nous sommes dans ci ay état yoo xamante ne politique bi dafay laax ci lu bëri. État central day soxla maire, mu leer ko ne maire bi opposition la, du ko laaj. Bloqué di ko sax bloqué ay projet. Est-ce que boobu tamit bàyyi ngeen ci xel?
Waaw, moom loolu moo tax ma wax la ko, ma ne la déggoo, wax naa la ko, ma ne la doole bi nekk ci doole àdduna fu mu nekk nii, doole si suuf lay jógee dem ci kaw. Waaye su fekkee ne doole ci kaw lay jógee wàcc si suuf, dëkk boobu du mun a naat. Loolu moom daf dee am. Ñun opposition, man opposition laa, wan opposition la, waaye taxu jox nañ ma ñaari yoon capital bi. Kon nit ñi ñu ngi gis, ñu ngi xool, te loolu warut a tax barrière boobu noonu. Man suma diggante suma nguur bloqué wu ma ko, benn blocage nekku fa. Tànka sax léegi-léegi politique bi dina feeñ, waaye am na ñoo xam ne yow tamit noonu nga war a defee. Man dañoo dem, man amu tuumal bu ñu ma tuumalul, man dañ ma naan ki Adama Barrow la, Adama Barrow lu mu xam moo ko ko wax, Adama Barrow lii, Adama Barrow laa. Waaye man si opposition laa nekk, waaye loolu du ma teree mun a liggéey ak Adama Barrow, parce que man dama believe ne nguur gu ndaw gi ak nguur gu mag gi dañ war a liggéey. Comme li ngay wax, am na nguur yoo xam ne nag soo nekkee opposition dañ laa bloqué bloqué ba taxaw si sa bakken bi.
Loolu moo xew nag ci Sénégal.
Te loolu
Ndakaaru du Banjul.
Dañ ko war a bàyyi.
Ndakaaru bu maire Ndakaaru bu maire bi àndul ak président bi day jafe lool.
war koo bàyyi. Waaye président bi sonnalut nag maire ba, mu ngi sonnal nit ñi, te ëllëg dina soxli nit ñi. Nañ bàyyi xel si loolu bu baax a baax a baax. Léegi-léegi dañuy dem ba foog na maire bi lañ koy def, fekk defuñ ko maire bi, nit ñi lañ koy def. Kon loolu dafa war a jeex. Soo toogee ci kaw, ñi la fa teg mooy ñi nga xam ne ñoo sànnil maire bi. Ñooñu soo toogee ci kaw da nga leen war a bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Bassirou Diomaye Faye mi jiite seen ndaje mi ci kanam tuuti, moom def na gouvernement bu bees, 30 ministre, ñeenti jigéen kot. Ñu bëri jàpp nañ ni gàtt na, mbaa di ngeen ko ko wax?
Waaw, xëj na loolu maire yi sénégalais yi ñoom dinañ ko sañ a wax. Man nag li xew suma dëkk, man loolu lay lijjante. Li xew dëkki jàmbur nag, su dee dëgg rek moo neex Yàlla, loolu lijjante wu ma ko, parce que loolu dama foog ne tooñ la. Waaye xam naa ne comme que ñun dañuy oote ne jox leen jigéen ñi place, dooleel leen jigéen ñi, yëram leen jigéen ñi, fonka leen jigéen ñi, foog naa ñoom dinañ ko sañ a wax loolu. Man bay xew suma dëkka, man dinaa ko seere.
Foofu ministre yi bëri na ñoom.
Waaw, ñun ñoo gën a néew doole sax. Ñun suñ ministre yi ñaar lañ am, xaw ma ñetta lañ am. Ñetta lañ am, ñetti jigéen. Waaye man bor bu set, man ku ma xam bor bu set Maa ngi wax ci naka la ñuy dooleelee jigéen ñi. Man ku ma xam Gàmbi, ci loolu nga ma xam, naka la ñuy dooleelee jigéen ñi, naka la ñuy dooleelee ndaw ñi, parce que ndaw ñi ñooy njiiti ëllëg yi, te jigéen ñi ñoo amee réew mi. Loolu moom lu jar a bàyyi xel la. Loolu ku ko nangu, loolu moo am. Ku ko nangu wut it, loolu mooy am.
Lan moo seen taxawaay ci souvent violence yu ñuy teg jigéen ñi?
Waaw, ñun soo seetee suñ organisation bi sax rafet la ci, dafa am thematic areas yoo xam ne benn ci loolu.
Bokk na ci thématique yi.
Bokk na ci thématique yi. Beneen bi mooy zero tolerance of children on the street. Mooy ne comme xale yi nga xam ne ñooy nekk ci mbedda mi, ñi nga xam ne amuñ identification, amuñ birth certificate, comme yal na ma comme dafa mel ni nga ne taalibe yi nekk ci biti di yalwaan, naka la ñoo mun a doolelee sëriñ ba?
Loolu problème la Sénégal, diggante Sénégal ak Gambie.
Ba parce que soo doolelee sëriñ ba, dafa mel ni yaa ngi dooleel xale yi. Waaye naka ngaa loolu, naka ngaa mun a def ba mun a génnee xale yi ci mbedda mi, su ko defee nga xam ne ñooñu duñ demati di yalwaan? Parce que fii Afrique nag dafa am benn jikko boo xam ne dañ ko am. Boo déggee sëriñ ba rek mooy soo jaaxlee, xaaral ma dem sa sëriñ ba mu lastaxaaral ma, xaaral ma dem sa sëriñ ba mu defal ma lii. Waaye da ngaa gis ñoo xam ne am nañ doole, doo gis mukk koo xam ne dina jël camion xaaral ma dem yóbbu ko si sëriñ bi.
Est-ce que li ngay wax noonu Li ngay wax noonu moom la ñuy wax Moom la ñuy wax.
jàppale xale yi. Loolu dafa important torop torop. Soo thématique area boobu, ñun boor boobu noonu ñu ngi cey liggéey bu baax a baax, te dinaa si congratulate Gambie. Soo seetee Gambie, barka démba suma ministre muy Fatou Kinte def na lu rafet. Lu rafet li mu def mooy dafa xeex. Soo gisee African Union dafa am seen benn protocole boo xam ne Gambie moo ko njëkk a localise, mooy affaire violence against jigéen yi ak xale yi.
Mooy violence ak fitna yi ñuy
Ñun suñ bos fu mu nekk, Fatou Kinte mu nga xam ne mooy suñ ministre gender, xeex na ba yóbbu ko ci parlement. Parlement d'accord nañ.
Assemblée.
Assemblée, loolu nekk na luwaa léegi Gambie. Te Gambie moo ko njëkk a def si Afrique. Loolu dafa
Waxtu wi jeex na sax, dama bëggoon ñu Ñu wax ci xale yi.
dafa important pour ñu wax ko.
Yaa ngi naan taalibe, mais on va dire enfant de la rue, xale yi nekk ci mbedd mi, pour mu dakk diggante Sénégal ak Gambie, ni xale yi mel ci mbedd mi jéggi na dayoo, doy na waar. Est-ce que du ñu njëkkee ci njaboot yi, jigéen ñi luñ ca mën téye sa xale ci kër gi, boo juree doom nga téye ko, bañ koo joxe, bañ ko bàyyi ci mbedd mi?
Waaw, xam nga su fekkee ne jigéen ji téye na doom ji ba jox ko sëñ bi, foog naa ñun suñ stratégie, ñun liñ xalaat mooy ne li mun a dagga loolu mooy nga dooleel sëriñ ba. Soo dooleelee sëriñ ba, su ko defee xale yi duñ mun a génnaate parce que
Yaa ngi wax sëriñ, mais Babacar fu muy wax peut-être la responsabilité parentale. Waajur mi am doomam, bàyyi ko ci mbedd mi, ana luy responsabilité am ci xale boobu di tumuranke ci mbedd mi?
Waa, xam nga waxoon naa la ko, ma ne la soo leen ñu doolelee ci kër gi rek, kër yi naat. Kon bul wax jigéen ba rek, yaa ngi naan jigéen ja rek, ana góor ga moom?
Non, responsabilité parentale mooy ku góor
Waaw, mooy ku góor ke, ku jigéen ki. Waaw, xam nga dama dee wax leena, am na feena foo xam ne tam góor ñi dañ fa dee daw seen responsibility, parce que jigéen, wax naa la ko, ma ne la boo eewoo tey nga dem ci mbedda mi 5 waxtu si suba, 100 nit koo gis, juróom-ñeneent yëpp jigéen lañ. Kon dafa am waxtu boo xam ne ñun dañ leen dee dënk kër yi yéen si néew, waxtu bu néew ñu génn dem uti li nga xam ne moom la ñuy teg si seen dépasse yi. Waaye foofu ngeen di nekk tamit di nelaw yéen tamit.
Waaye déet waay.
Xale yi foofu la ñuy dooree tamit di rëcca. Kon li ma la bëgg a wax mooy jigéen ñi Afrique, boor boo ko xoolee jàmbaar lañ. Wallaahi, fu ne laa tukki, fu ne laa dem.
Góor baax na, Jigéen baax na.
Góor baax na, jigéen baax na.
Léegi kër gi daal Kër gi daal, monsieur day xëy génn, madame day xëy génn. Yenn saa yi monsieur sax mooy jiitu madame ci kër gi.
Waaw, loolu am na. Loolu du jeex, loolu du jeex, du xaaj.
Bien.
Gis nga jigéen
Kër gi du rek jigéen.
Waxtu wi dab nañu.
Jigéeni Afrique moo amee Afrique. Li ma la wax lu leer la, jigéeni Afrique ñun ñoo amee Afrique.
Jërëjëf.
Si lu tuuti nag, lu tuuti, lu néew doole loo xam ne moom la ñuy am, si loolu la ñuy mënee pour yore leen, yore njaboot gi.
Jërëjëf Rohey Malick Lowe, yaay maire Banjul ca Gambie. Ngeen amal ndaje ci Ndakaaru li ko dalee tey, di Réseau des femmes élues d'Afrique. Jërëjëf ci waxtaan wi, jërëjëf Barthélémy.